Def concours ki dàq tagg Rasulullaay
Sallallahu alayhi wa sallam.
moo ci ëppale de.
Moom Cheikhul Khadim.
Moo ci ëppale. Du doonaan nag ñu jege. Da ngay dem ca Kaab ibnu Zuhayr wala nga dem ca Xasan ibnu Sabit, moo wax ne raditu anil baaxi wan xayri xalqihi wa fi matahi jaawastu Kaaban wa Xasana, maa raw Kaab ak Xasan.
Radiyallahu taala.
Li Sëñ Tuubaa tagg, kenn ko mas a tagg Rasulullaay, fi mu ko taggee, ni mu ko taggee, toog di yónnee ndox ak léegi-léeg nga ne soxna si andi ma xéewlu. Moom nag fa mu nekkee woon daa wéet. Farraxtu af dara waraa bi xalami fii xurbati indi sida di ko xam nga ku ne daa am foo ma ne. Fi ne buñ nee diw def na nangam, diw def na nangam, champion la ci nangam, champion la ci nangam. Sëñ Tuubaa dafa am foofu kenn du ko caa fekku fenn. Réew mi niñ mën a wujjee, buñ amoon ko demee ni moom, ñëwee ni moom, boo wootee 18 safar mu woote 17, waaye doo ko dégg de.
Gànn jox ma loxo nga ne.
Daam képp aller et retour. Sëñ bi dem gi mu dem, bu keneen demoon ñëw, bu wootee 18 safar mu woote 17 safar. Waaw, wala 19.
Ci daam. Ci daam.
Fii de gànn ko fi woote 17 di nga ci wér de.
Da nga ci wét de, wala ku woote da nga wét. Li tax mooy
Est-ce que
dajeeg say noon.
Parce que 17 daf ñuy fekk Touba.
Daf ñuy fekk Tuba, 19 dañuy noppalu, dañuy fekk ñëw.
dañuy noppalu di lekk domodaa.
Waaw. Waaw, léegi nag
Ah,
Ñun kay 15 la ñuy dem Touba, 15.
xoolal mbër moo xam ne boo koy waxtaanee ci jëfam ni àdduna mel tey, ku buurub àdduna woon diggoon danaa la jàpp képp koo xam da nga fa dem def intervention.
est-ce que
Dëgg la de.
est-ce que
Keroog bi ñu ko àtte ci Ndar, dafa am ku ñëw na ko àtte nañ la ba noppi,
est-ce que
15 fan moo fi dese, gouverneur bi day dem, keneen nay ñëw, ma bëgg bind benn rapport jox la ko, nga signé fii Ahmadou Bamba. Bu kee ñëwee ba ñëwee atte bi, ndax atte bi baaxut de.
laa ilaha illallah. Est-ce que
Ñu teg dossier bi.
Ñu teg dossier bi, dañ lay génn réew mi,
Allahu akbar.
laa ilaha illallah.
dañ lay tegi coono, fañ la bëgg a yóbbu dara baaxut.
Est-ce que
Mu ne dënn ba yàgg, mu ne ko maa ko ñaanoon saa borom,
laa ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ah,
maa ko ñaanoon saa borom.
est-ce que
Mu ne ko buur bee di ñëw, bu ñëwee atte beneen atte du la yóbbu, waaye mu bala fi.
laa ilaha.
Sëñ bi ne ko sawara am na juróom-ñaari sawara, benn bu ne ëpp na àdduna juróom-ñaari àdduna.
Allahu akbar.
Atte bu ma sa atte nga ànd ci ak moom te du dëgg ba ngeen sànk ci nit, Yàlla dana la ci tabal sawara jooju.
Laa ilaha illallah.
Mu ne dënn ba yàgg, sëñ bi ne ko waaye ñeewante gi nga ma ñeewantu, Yàlla budd na ci sab gét sawara yóbbu ko àjjana. Mu ne alhamdulilah. Sëñ bi ne ko la in shakartum la azidannakum, ku sant ñu dool la, nañ ca boole sa ndey ak sa baay.
Allahu akbar.
Moom tubaab bi.
Na jëmm jooju nit ku ñuul la, nit ku ñuul
Ah, ku ñuul la.
Laa ilaha
la, nañ ci boole sa ndey ak sa baay, nit ku ñuul la.
si ñëwante gi képp.
Ci ñeewante gi mu ko ñeewante ba bëgg a ñu jógal dossier bi jógal ko, mu ne ko maa ko ñaan sama borom.
Parce que ku ko bëgg foo jëm.
Texe ba faw.
Laa ilaha. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Sëñ Tuubaa ku ko bëgg texe ba faw.
Est-ce que
Najji jamia alladina ahabuni gada min alxazabi waltahub li raxada xawa allazi yuhibuni man taqaba wala yufaarixul xiyaara noxaba inna allazi yaba sururi yakmadu ama allazi yatlabuhu yaxmadu.
laa
Kuy sàkku sa mbégte ci bëgg ngay dëkk, ku ko bañ ci ŋàññe ngay dëkk ak xol bu tàng. Ku gis dang-dangi Baay Faal yi, gis riiru murit yi, gis joxe addiye ji, fi ne ko am 5 million ngi woo ko joxe, nga joxe 101 milliard 102 millions te Cour des comptes du la topp, ndax yaa daan mbay di liggéey.
Sëñ Cheikh Saliou Mbacké.
Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu.
Ko man génneel. Maanaam leen lu sëñ bi nuróo la kenn moo amul.
Cey.
Xam nga Sénégal dañoo tàmm ndaare ba ku jël ndaare ñu ne la jàmbaar.
Fi mu toll nii sax gars yi dañ dencal xaalis
Course Sénégal bu ñuy course dañoo mën a contre, danaan ndàdde bi jàmbaar la de, duñ ko tudd.
Wax dëgg. Pee bi nag.
cay Cour des comptes.
Bët bu set ñu bëgg la teg ci sa kanam ko seenu sëñ bi ci dara.
Est-ce que
Laqad sabaxtu, laamul xasam la, laqad sabaxtu, giñ naa ci Yàlla may pee.
moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
Laqad sabaxtu, maa jiitu.
Est-ce que.
Fala yaxfa ala ahadin siwa ala ahadin yuxsihi mawla, ku Yàlla texee del képp.